Xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar ngir wax ci leneen di Direct News. Moom Direct News la mu def direct tey jile, nee na le cours magistral de Moustapha Ba, loi des finances initiale 2024. Moom ci la daal di xëyee tey ngir xët ñu ko. Nee na nag kii di Moustapha Ba ak budget bi lañu ko fas yéene séddale ci atum 2024. Le Sénégal est en train de perdre 142 milliards de recettes fiscales avec le renoncement à certaines taxes et droits de douane. Sénégal mu ngi perte lu toll ci 142 ci ay milliards ginnaaw wàllum fiscalité ak yenn ci li ñuy baale ci maanaam impôt lu ni mel. Moom Direct ñëw seeg ñun ci xëtam bu njëkk ak wàllum taxe douane lu bëri nag daf ci indi jàppale. Moom Direct News loolu xëyee tey ci di kàdduy Moustapha Ba. Ñu dem ci beneen xët di Sud Quotidien. La mu xëyee tey nee na li ma leen juñu sànq ci tënk gi: candidature de l'ex-Pastef à la présidentielle 2024, Diomaye sur scène. Jamono ji Diomaye la ñu daal di yéegal ci kaw scène bi nag, mu fas yéene wuutu kii di Ousmane Sonko en attendant les événements. Sud Quotidien ñëw ñun ci xëtam bu njëkk. Xool ko, Mohamed mu ngi mel ni kuy jàppale Diomaye Faye de ak bu lewe. Ey waay, gaa yaa ngi commencé feeñ nag. Am nañu ah waay, man day man de maa ngi bëgg a waar yow kii def bleu.
Ay nga tal.
Daa tombe balaa nga doon gën a niroog moom rek nga wax say manche.
Léegi léegi takk montre bu ñuul.
Gaa yaa ngi commencé feeñ. Takkul montre, wax nga dëgg, ak sikkim bi. Sud Quotidien ñëw na ñun ci xëtam bu njëkk, nee na en tout cas Diomaye sur scène. Jamono ji Diomaye daal dinañu ko jiital. L'opération parrainage lancée tey ci altine gi. Sud Quotidien loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk, ñu jox Diomaye mi ci kër gi.
Diomaye Samb.
Ñu def ci Diomaye.
Ma ne ko ci Diomaye Samb.
Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Yoor Yoor. Yoor Yoor tey la mu xëyee tey, nee na présidentielle 2024, Bassirou Diomaye Faye porte étendard du projet des patriotes. Salaamaaleykum Diomaye do astafurlah.
Lépp kenn mënu ko wax nag, li ko ci lépp nag kenn mënu ko wax rek. Mi ngay Diomaye Diomaye loolu de. Ko tey Mouhamed dafa xëy di Diomaye Diomaye.
Yéen yaakaar ne damay kam, xool leen ko.
Ah, benn la de, xool indi ci xool. Abdourahmane, indi ma Diomaye Faye ak Diomaye Samb, nga tëkkale leen nga xool.
Ay moom xaw ma tombé la xaw.
Andi ma ko ma xool.
Takkul.
Indi ma Diomaye. Waa gis nga. Xool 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 xool.
Amoo baax.
Amoo sikkim.
Daal may maasal.
Taal nga sa micro.
Tuuti tuuti kon de, tuuti kon ñu ne aha Asfiyaay nag. Yoor yoor, xam nga Asfiyaay daa weex donc. Yoor yoor nee na présidentielle 2024, Bassirou Diomaye Faye porte étendard du projet des patriotes. Projet bi dafa mel ni dafa changé loxo de wala.
Ah, xam naa ni daal. Léegi léegi maa ngi wax, dafa mel ni son bi génnul. Ma ni man daal heureusement man. Ba damaa tàllal samay manche.
Yow lemoo ko.
Waaw, lem moo samay bos.
Wagasu woo takkoo moom.
Te tax moom moo mu ngoog.
Ba pare amoo sikkim.
Aw ma sikkim tam tawarkàlla.
Te da ngaa leel.
Te damaa leel ba léegi. Heureusement pour man.
Leel moom du fi bàkkaar.
Donc.
Waa déedéet, kenn bañu ko ci kër gi.
Doo bii sa sirru la.
Waaw, fii moom asfiyaay moom leel fi du fi moom, kenn bañu ko fi moom. Moom dañ ko fiy digle sax nag.
Diomaye Faye.
Dégg nga ci actualité bi.
Donc projet, ah mais espérons que continuité day am. Mais man, la grande question que je voudrais poser, c'est que après, quelle sera la suite? Parce que Bassirou Diomaye Faye, jusqu'à présent, il est dans les liens de détention.
Et après.
Loolu ma jaaxal nag.
Waaw, moo jaaxal ñëpp. Bon, xëy na nag après, xam nga yoon moom dafa sew. Te ñoom ñoo xam droit nu muy doxee. Peut-être que suñu gan sax suñu dinañ ci mën a leeral ci wàllu woowu.
Incha Allah. Yor yor loolu la yor yoral tey jëlee ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di L'Observateur. Tey la mu observé, nee na Macky, diagnostic d'un état émotionnel. Jamono ji ak Macky na mu taxawee ci yorelu réew mi, mu mel ni daf ko daal di def mbirum émotion ak fayun toog gëddante nangam sangam sangam nangam. L'Observateur ñëw ci ak ñun sortie musclée du président, kaddu yi mu yëkkati ngir araftu ak tëkku ñi nga xamante ne ñoo nar a nasaxal ak indi perturbation ci Sénégal. Moom L'Observateur loolu la xëyee tey, mel ni ku gaaruwaale, nee na en tout cas Macky, diagnostic d'un état émotionnel. Journal bi loolu la xëyee tey. Cette colère est L'extériorisation, mën naa ko de, du sentiment de déception qui l'anime de cette trahison de la part de certains collaborateurs. Mu mel ni ñenn ci ñi nga xamante ne ñoo ko daal di bàyyi, njeexital gi mooy feeñ jamono ji ci waxinam ak jëfinam. L'Observateur loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di L'info. Sonko parraine Bassirou Diomaye Faye, plan B de Pastef pour la présidentielle. Non, Oustaz Ndiaga du dem. Tax na ba fi mu nekk di bu ma ne Bassirou Diomaye rek, sama xel day dem ci Samb. L'info en tout cas, Faye, président Sall, président Faye. Ah waaw, ba tey L'info ñëw ci ñun ci xëtam. Ah.
Samb.
Ah.
Président bu sant Samb moom dina gaawam Sénégal.
Président bu sant Samb.
Ah, dina waar de.
Oustaz nee na pat.
Ah.
Amoon su amoon doo xam naa ne moom dana neex tuuti de.
Waaw.
Ndax moom ku falu moom.
Maa xam ne mbayee nekk wàddeen yeeg si seen i duñ ñu ci bàyyi.
Lii du yomb de.
Dëgg la, xam naa ne moom wala boog danañ la xëpp coow loo xam coowal ceeb la ñuy xëpp.
Waaw, mu ngoog nag.
Waaye tamit benn
Moom foog ñu xëppal ceebal ceebal Zador.
Day xaw a doy waar.
Càlleen wàcc fayeen yéeg tamit. L'info ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar. Point Actu nee na Sonko capitule et investi Bassirou Diomaye Faye. Sonko dafa mel ni nag dafa bàyyi ay loxoom, ndaxte xam na ne mënatu ci dara, mu daal di dugal kii di Bassirou Diomaye Faye. Bu ñu sukkandikoo ci Point Actu mi ko fesal tey ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ba tey, bu ñu ñëwee ci li nga xamante ne moo di Le Quotidien, daf ko dëggal, nee na Bassirou Diomaye Faye candidat à la présidentielle. Moom la ñu xëyee tey. Ah, le projet change de tête, projet bi moo change de tête. Mais dafa mel ni ci communiqué bi da ngay sous-entendre ne daf ko jël ni en attendant bu Sonko génnoon wala bu ñu ko validé, ñoom ba tey am nañ xalaat ne Sonko mën naa génn te mën naa bokk.
Bien sûr, waaw, le prolongement wu kii lay nekk seen initiative politique. Parce que effectivement loolu gisoon nañ ko ci président Macky Sall bi muy doog a ñëw ci nguur gi. Bëri na ci ñu mu nekk la woon ci opposition bi. Jamono bi nga xamante ni yéeg na après, moom génn na leen kaso. Pour preuve, loolu mu rattrapé woon état bi ci mbiru Barthélémy Dias. Parce que bi Macky Sall di ñëw, après un dafa toog rek, justement après quelque temps ñu daal di koy yeewi ci dossier Ndiaga Diouf bi ak moom. Donc ça veut dire que benn prolongement buñ tel, parce que lépp stratégie la. Ku ci nekk am ngay calcul politique yooyu def. Et que aujourd'hui ñoom il trouve que xëy na Bassirou Diomaye Faye moom mooy nekk ki nga xam ne moom mooy téyegum projet Pastef bi ci wàllu woowu la. Mais
Mais nag am na ñoo xam ne nee nañu Ousmane Sonko, gars yi mi dañu koo tër daanaka.
Dañ ko Non, Ousmane Sonko moom, rawatina surtout côté justice.
Dañ koo tër.
Sincèrement, parfois on peut se poser la question de savoir est-ce que ay avocats ñu ngi koy dimbali.
Waaw, dimbali ko moom.
Surtout tubaab boobu nga xamante ni moom, wax fa dëgg Yàlla, man gisuma intérêt am ci mbiru Ousmane Sonko.
Non, moom dafa ñëw.
Moom dafa Waaw.
Escalier la ci la ko Moom buzz la ci ute moom.
Et puis Buzz si wut. Lim ci am yëpp, bu fekkee ne am na ku ci perte, Ousmane Sonko lay nekk. Bu nekk ku ci am lu mu ci gagné, moom lay doon. Moom Ko am Branco.
Moom lay doon.
Amul ko benn intérêt.
Déedéet.
Amul ko benn intérêt. La preuve, tey jii sax, xëy na ci kanam tuuti dinañ ci ñëw ci nu mu gën a yaatoo. Moom bokk na ci ñi induire presse bi en erreur, ndax moom moo njëkk a annoncé ni Ousmane Sonko acquitté nañ ko keroog, laata Cour suprême di joxe sax verdict am. Xam nga, parfois doo comprendre lan mooy seen jubluwaay quoi.
Effectivement, ci noonu sax di fàttali ne ba léegi ci wàllu woowu, xam ngeen ne parrainage dañ ko fiche de parrainage dañ ko gàntal moom Ousmane Sonko. Léegi nag, pour teel a commencer seen wàllu parrainage ak lu ni mel, il fallait que ñu am kenn ku ñu jiital koo xamante ne mooy candidat bi, ñu am lu ñu justifié woo ne dajale nañ temps. Même bu kee ñëwul it, ñoom li nga xamante ne jot nañu ko def ci wàllu parrainage, nañ ko mën a collecter, mën a jot seen fiche de parrainage. Yaakaar naa ne système la aussi. Source a ñëw ceeg ñun: Sonko passe outre, le plan B en marche. Journal bi loolu la xëyee tey. Enquête la mu enquête tey jilee, nee na la valse des milliards, fa nga xamante ne fa lañ doon séddale ay milliards, projet de loi de finance initiale bu 2024. Enquête ñëw ceeg ñun, duñu naa leen ko sànq ci njëlbeen. Ñu dem ci beneen xel di Tribune. La mu yéegal ca Tribune am, nee na Sonko capitule, Diomaye au front. Jamono ji Sonko daal di teg tànkam, daal di nag bàyyi ki nga xamante ne moo di Diomaye mu daal di wéyal doxal. Jamono jooju, la machine de guerre de la coalition Gëm sa bopp en branle, collecte de parrain. Tribune ñëw ceeg ñun.
En tout cas, sama nijaay tonton El Badou moom nee na ma waxal ni, waxal daal ni moom ca kaw ni Diomaye moom du bokk. Ndax Pastef ci moom lañ tas.
Bu fekkee dafa nar a demee ak Pastef.
Waaw, nee na ma moom tonton El Badou moom loolu nee na ma moom Diomaye du bokk. Parce que Pastef ci boppam lañ tas.
Ah, xam nga déjà loolu bu amee rek ci réew, ça veut dire que y a problème. Wax fa dëgg Yàlla, sincèrement, loolu su amee y a problème.
Loolu moom.
Su demee ba nga xamante ni maanaam nit ku nekk am nga sañ-sañu war a mun a participer ci élection. Bu fekkee ni déjà Plébiscité nañu la di yaakaar ni war nga mën a samp sa nënd ci làmb mbër kii palu njiit réew. Ñi ni naan ndax dina na bokk ak du bokk, loolu vraiment ça pose problème. Mais benn affaire daal leer na. Mooy que ni moom bu fekkee ni Pastef keroog cour de justice bu CEDEAO dëggal comme ni mu ko waxee ni Pastef dañ koy tas. Moom mën na dem si beneen bannière boo xamante ni du Pastef.
Effectivement.
Léegi gàllankoor beneen buy taxaw aussi tam mooy est-ce que moom effectivement mooy question bi moom dinañ ko bàyyi ngir mu mener ses activités politiques pour dem campagne et tout ça, sachant que nag bu dee wàllu parrainage yi, dépôt bi le 11 décembre la. Tey moo nekk le 20 wala 19.
Le 20. Tey le 20.
Tey le 20. Donc il a 20 jours ci kanam pour mun a def li nga xam mooy collecte de parrainage bi.
Presque 20 jours.
Te defe naan ku xam Pastef aussi ci ni ñu yaatoo ci territoire national bi ak international, ñoom ci benn ñaari fan war nañ mën a matal vraiment plus de 100 000 parrainages yi nga xamante ni ñu ngi leen koy laaj. Mais beneen question buy taxawaat aussi tam mooy est-ce que ñi nga xamante ni, parce que dafa am ñoo xamante ni bu ñu duggee Pastef, bu ñu ci identifié wu, Ousmane Sonko kese la ñuy gis.
Kese.
Gis ñu keneen ku du moom, maanaam au-delà de Ousmane Sonko keneen amul solo si seen kanam. Est-ce que ñooñu tey comprendre nañ que ni ah, comme Ousmane Sonko moo def le choix porté ko si Bassirou Diomaye Faye, ñoom war nañ mun a def choix boobu ci Bassirou Diomaye Faye ou pas?
Waaw, loolu na moo des.
Mais am nañu ci àndu, ah, am na ñoo xam ne nañu jàpp nañ
C'est tout à fait normal.
Am na xam ne nee nañ moom du waxi Sonko. Seen wax, seen plan bopp la quoi ñoom.
C'est tout à fait normal.
Tamit ñu xaarandi grand panel nee na le niveau des débats relevé jëma ji nga xamante ne moo di ca pencum ndaw réew ma, ñu ngay waxtaan ci wàllu budget lu ni mel. Débat ba tàmbali na. Moom journal bi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Les Échos, la promenade de santé des Lions, gaynde Sénégal yi ak doxantu ga ñu def foofu le ca Diamniadio it lu toll ci 4 bal ci dara. Journal bi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Ñi nga xamante ne ñoo di Sud Soudan, Diomaye Faye, la surprise de Sonko, mbetteelu Sonko bi nga xamante ne Diomaye Faye lay wuyoo. Journal bi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. L'Indépendant la mu xëyee tey nee na Taxawu Sénégal ci beneen parti se renforce. Taxawu Sénégal daal dina yokk ña nga xamante ne ñooy nekk ci parti ba. Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall. Journal bi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk nee na Taxawu Sénégal se renforce. Critique la mu critiqué tey jilee nee na Atepa ton Macky, Macky ak tëkku ya mu yëkkati ci discours am bi passé. Yaa naa foofu la ca Kaffrine la, ah, Kaffrine xam nga Fatick.
Waaw, xam nga Macky Sall dafa def benn discours boo xamante ni mun nga ko analyser sur plusieurs facettes. Mais man personnellement, man ni ma ko gisee, pour moi c'est un discours responsable mu def. Ndaxte réew bu la ko dénkee day baax nag léeg-léeg moom boo waree génne yar nga génne yar. Xaw ma lu mu waxal Atepa, mais li ma dégg mu wax ko moom ci ni du bàyyi kenn muy semer le chaos dans ce pays. Ça c'est le discours responsable. Peut-être li ma koy reprocher mooy que ni pour man taxawaay bi nii waroon na ko am ci njël benn coow yi nga xamante ne moo fi jot a jaar. Parce que tamit dëgg la ni moom mooy président de la République, te bu fekkee am na posture bi lee taxaw ngir dànkaafu xamal ni ki responsabilité réew mi ci loxoom la nekk. Su boobaa bu fekkee nekk na luy rafet, doon nay gën a yell maanaa jamono bi nga xamante ne vraiment ñit ñi bëggoon nañ gis Macky Sall boobu noonu. Te mu nekkoon lu war si moom. Mu am taxawaay boobule. Léegi nag li des mooy est-ce que nit ñi dinañ ko déggee niñ ko war a déggee, wala ndax Macky Sall amati na tamit crédibilité bu ko nit ñi di déggee?
Ndax nee nañ ko day dem.
Ah.
Yooyu yëpp tamit ndax du tàbbi ci noppi ku tax moom critique loolu la xëyee tey. Nee na daal affaire Atepa daal, Birahim Seck ak Seydi Gassama mer ba futu lañ si daal di def ndax kàddoom yi mu yëkkati di ci tëkku ak araftu. Critique loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk. Moom daal la mu xam ne mooy ne dootu nangooti kenn ku fi ku kuy nasaxal nekkinu doomu aadama yi. Ku ñeme rek na essayé. Noonu daal la ko xaw a dëgëralee. Critique ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci Laas, keneen ku wax: je parie que Amadou Ba n'ira pas au second tour. Ki nga xam te ne moo di Mimi Touré moo wax lu ni mel. Nee na man li may xam naa bu ma doon teg daal damay teg ne su ma doon dem ci kii boobu noonu bi gone yi di dem noonu, damay parier ne Amadou Ba du dem ci ñaareelu pàcc élection présidentielle yi ñu jëm. Laas noonu la xëyee tey di kàddu yi Mimi Touré. Ñu dem ci L'Exclusif, nee na retour du criminel sur les lieux du crime, rebondissement dans l'affaire des 21 hectares au village de Mbey à Bambilor. Enquête ba ak la mu révélé ak nañ sa fas yéene taxawee ngir tegi daan. L'Exclusif loolu la xëyee tey. Ñu dem ci beneen xët di Bés Bi Le Jour: la voix basse, sa candidature incertaine, Sonko se décide. Waxu suuf bi nga xamante ne tey jëm na kaw, Sonko donte ne candidature am fi mu nekk nii wóorul, ñu daal di nag jiital kii di Bassirou Diomaye Faye comme ni ma leen ko junjee ci njëlbeen. Bés Bi Le Jour loolu la xëyee tey. Alerte la mu alerté, nee na Thiès, grosse perte pour le candidat Boun Abdallah Dionne. Keneen ku toxu di Habib Niang, jóge na ca ka nga xamante ne moo di Boun Abdallah Dionne dem ca gannaaw Amadou Ba.
Alerte Quotidien ñëw ci ñun, naa ci ñëw léegi ci lëkkaloo gi kii borom médiateur social di Moulay Abdou Aziz Diop wax na ci lu am solo ci wàllu kuréel yu yees yi, kuréel yu bees yi jóg ak regroupement, dajaloo gu bëri geeg yenn deal yi nga xamante ne commencé nañ ko ci wàllu politique gi. Naa leen may léegi benn vidéo ci kàddu askan wi. Alerte Quotidien ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci stade, moom laa koy ndar keppee, di des records, un centenaire et un récital. Éliminatoire bu mondial 2026, Sénégal Sud Soudan, 4 à 0 le Sénégalais yi daal di daan ñii di waa Soudan. Nee na nag ay records yu bëri daal dinañu ko fa def ci 100 at yoo xamante ne war nañ si xarañta ak li nga xamante ne yoon wi ñu nekk. Stade loolu la xëyee tey, dañu ko leeralal. Sunu lamb ne Siteu tient tête au puncheur pendant 20 minutes. 20 minutes ñoom ñaar daal dinañu ko jàmmaarloo diggante Siteu ak Lac de Guiers 2, le puncheur de Waalo. Lac 2 vainqueur par avertissement. Benn avertissement la Siteu jot, ñu daal di jox Lac 2 li nga xamante ne moo di victoire bi, donte ne nag yóbbu na ko ñaari yoon ardo. 20 minutes daal dinañu ko bëre ñoom ñaar ñëpp, kii di xale, kii di mag. Sunu làmb ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk, wala du noonu? Mu ngi noonu. Léelu moo gën a fees. Toto, doo ci wax dara?
En tout cas non, lamb démb ji moom loolu suwaay saful dara quoi. Xam nga lamb moom li ñu ci xam mooy da ngay daan wala ñu daan la, wax dëgg Yàlla, wala boog nga bëre bi ñu xam ni boog lii moom vraiment lii nii la mën a demee.
Def nga fulla daal.
Waaw, mais sa waay yow bu njëkkee nga sukk sa ñaari rasu.
Waaye ku nekk wane nga sa
Bu ñu songee yow nga arrière dem ci saako yi.
Dem ci saako yi.
Ah mais loolu du bëri waay.
Kii di Arrière di dem ci saako yi, kii di sukk di.
Kii di rasu.
Doy na waar.
Mais loolu du bëri saa.
Dañ doon sóoralante quoi, ku nekk bàyyi xel sa morom.
Moo tax après Moo tax après bi affaire bi jeexee, ñu mel ñoo toog plateau bi. Ma dégg kenn ku ne naan yow yaa waroon def li, kii ak yaa waroon def li, yaa waroon plaqué, maa ko war moon plaqué te ñorul. Ma ñu bind ci suuf ni après combat bi werante, après combat bi werante.
Werante après combat.
Ah mais loolu amul njëriñ.
Non, doy na waar daal, mu ngi noonu. Loolu moo gën a fës ci bokku yéenekaay. Ma dem ci la pensée du jour ak Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes.
Ayyadahu llahu wa nasara.
Yàggal lool te mosal ko ci cat, comme ni ma koy waxee saa su nekk, ak njabootu maam Cheikh Seydil Hadj Malick gi yëpp. Def sa xel ci loo liggéeyul dafay yaafus loo nit. Def sa xel ci loo liggéeyul dafay yaafus loo nit.
Wallaay mooy ki toog naan sama papa tabax étage bi.
Sama maama def lii, sama
Ah xanaa gisoo oto bi, sama papa ko moom.
Moom.
Ah gisoo compte bancaire sama papa am.
Kii sama xarit la.
Fexee nag yow, kii sama xarit la, sa waay kii.
Waaye xam naa ko, jox naa doo ataaya Mohamed Sam, xam naa.
Loolu képp ko def sa xel da ngay yaafus, doo nangoo liggéey, parce que yow li ngay bëgg rek mooy di tagg Muhammad rek.
Voilà, si bës jàmbur nga di ci am, nga ci bànneex.
Di damoo ndamuk jàmbur.
Waaw kay.
Di damoo ndamuk
Ma ngoog, loolu lay wax ji.
Waaw kay, kay bien.
Ndamoo ndamu jàmbur.
Waaw.
Damoo ndamu jàmbur.
Ndamu jàmbur.
Te yow sa yoon new ci, yow doo ci dara.
Est-ce que
Fexe nag yow ba dañ bañ lay ndamoo moo gën fuuf ngay ndamoo Ndamu jàmbur.
ndamu jàmbur.
Est-ce que
Macha Allah, am na solo.
Oustaz, loolu moo gën a fees ci yéenekaay.
Ma daal di lay jaajëfal bu baax a baax. Xam naa foofu la ñuy jaar sax dem jëli ji bàkku xadisul yawm, war ci ànd ak wala tey aayal ne aaya bés bi incha Allah, war ci ànd ak oustaz, war ci ànd ak sama nijaay la, jàmbaar la, sama nijaay dafa baax, ma nga tubarkàlla, war ci ànd ak oustaz Pape Kane. Waaye bala ñuy dem, dafa am rek benn kii bu ma bëggoon def tuuti rek. Mouhamed, xam nga tey jii incha Allah la Omar Sall war a jàkkaarloo ak procureur, moom mi waxoon wax yu ñàkki teggin yi ci tarixa Tijaan. Léegi nag gis naa nag gars yi bëgg ko politiser, gars yi yóbbu nañu ko ci cadre politique. Réew mi nag réew la moo xam ni daanaka lu ñu yëkkate ñu politiser ko. Mais collectif international de talibé Cheikh officiel bi nga xam ne ñoo porté plainte ak yeneen talibé Cheikh yi porté plainte, man ma bokk ci kuréel googu di collectif international de talibé Cheikh. Politique amu ca, parce que kenn ku nekk am nga sa leader politique. Mais li ñuy défendre ba tax ñu porté plainte Omar Sall mooy dafa dal ci suñu kaw kilifa kii amul ku dul moom mi Mawlaay Sidi Ahmed Tidiane. Te jëkkewul nag ci yoon bii, parce que bu ngeen xoolee ci jamono ci ginnaaw ja ay jamonoy 4 2017 jàpp 2016, waxoon na fi ni Mawlaay Cheikh Tidiane du woon jullit. Waxoon na ko mu sedd ba wax ni judduwul ci diine, tudd sax dañ ko tuddee noonu, mais tudd ko Saint Michel la tudd. Boobu ba léegi nag muy wax di gën di wax di gën di wax. Olof yi ne dañuy wax nag ni nit bu dëkkee di la màtt, yow même boo dul màtte, yow boo dul màttekat, Siiñ ko say bëñ ba mu xam ne am ngay bëñ, da ngaa civilisé ba doo màtte. Mais dafay jot na nga siiñ ko say bëñ, mu xam ne yow am nga ay bëñ comme moom, mais da ngaa civilisé, moom moo civilisé wul, moo tax muy màtte. Kon looloo tax ñu porté ko plainte, mais du cadre politique. Te itam yóbbuwuñ ko pour di xeex jamaatu sun, ah déedéet, parce que mag ñi fi nekkoon ñëpp ay sunni yi lañu. Parce que boo demee ci Seex El Hadj Malick bi ko suñu Aliou Guèye di tàgg, dafa ne ko Suleymaanu Amrin Muusawiyun bi najdatin xalilu yu diinin sunniyun li Muhammadin. Kon ñun amuñu problème ku am ku nekk ci diine wala ci sunna, amuñu problème loolu. Mais ki ñu am problème mooy ki dal suñu pas-pas, kooku la ñu am problème. Kon xeexuñu diine, xeexuñu nitu diine, xeexuñu kuy sunni yu, mais ki ñuy xeexal mooy ki nga xam dafa dal ci suñu kaw kilifa te amuñu ku dul moom. Ñu xam ne réew mi am na yoon, ñu teg ko ci yoon pour yoon def yoon. Ba moom am na droit waare, mais amul droit laal pas-pasu jàmbur. Loolu mooy problème bi, Mouhamed.
Oustaz, leeral bu am solo nga def, te itam moo jaadu, ndax Sénégal daa toll foo xamante ni moom lu jamono laaj rek na ko laaj nga def ko. Démb rek laay xoolaat di ñaanal suñu waajur, suñu sëriñ, muy professeur Rawxaan Mbay. Ñaanal ko Yàlla def ko gudd fan gu ànd ak wér.
Amiin.
Yàlla dooli ko defal taxawu, defal ko shifa bu baax. Maa ngi gis liggéey bu am solo bu mu def ci Ifhamul Munkirul Jaani bu Seydi Hadji Malick. Seydi Hadji Malick ci wàllu boppam moo bind wax ni ki jamono day toll foo xamante ni kii nga xam ni jóg na di dal ci sa kaw sëriñ, di dal ci kaw sëriñ sax, kaw nitu Yàlla yi la wax, di dal seen kaw, yell na ci taalibe yi nga xamante ni ñoo aju ci pas-pas googule ñu défendre seen bopp ci seen kéemtalaayu moyen, par tous les moyens possibles, dans la mesure du possible. Tey jii xëy na waa ji ba ñu nii doon war a waxanteeg moom ci xam-xam, ñu ngi doon waxanteeg ñoom ci xam-xam. Xam-xam nag ko ngay waxal mooy ko ko am. Tey jii jamono dool na boo xamante ne kon ñoom sagam déggatu li leen nii di wax, nga jël beneen moyen pour défendre sa bopp. Xam nga nag leen moo fi nekk Sénégal tamit, léeg-léeg man du ma leen comprendre. Mënuñoo toog fii nag di seetaan bés bu nekk ñuy dal suñu kaw kilifa yii di wax lu leen neex, nit ñi toog bëgg ko noppiwaale. Tey jii waxuma Omar Sall li mu wax Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, mais kum ko fi waxoon sa waajur sa xol jóg.
Maa la ko wax.
Kum ko fi waxoon sa waajur sa xol jóg. C'est que nag dañuy wax benn wax boo xamante ni, c'est-à-dire mooy li am, ku mu neex nag nga dégg ko, ku mu neex nga ñàkk ko bañ a dégg, mais loolu mooy am. Mënuñoo toog Sénégal bés bu Yàlla sàkk ñit ñi jóg di dal ci kaw kilifa diine yi noonu comme ça te kenn du mujj fenn. Li mu def noonu tey, balaa ñu doon xam ëpp gu mu ëpp, lii moo gën a sedd si moom. Ndax mënoon naa génn fii nit jëflanteeg moom neneen, leneen am si leneen, judd si leneen, judd si, ainsi de suite. Kon tey li nga xamante ne moo war a dal ci kawam ci wàllu yoon, yoon war lijjanti ak moom, moo gën a sedd si moom que leneen loo xamante ne war na am. Li fi am nag mooy lan? Mooy li nga wax noonu, ñi ko bëgg a politiser mooy ñi nga xamante ni tey ñooy nekk si internet bi, si internet yi, nekk si réseaux sociaux yi, pour bëgg a gëmloo nit ñi que ni dafa am loo xamante ni moom la Tijaan yi bëgg a jàppal een ak di ko jëmal ci ay Ibaadu Rahmaan ak wala nangam. C'est pas un problème d'appartenance, mais problème mu principe la. Bu fekkee nag ñoom bëgg nañu xam-xam ba leen ñu ne di woo ci débat télé yeeg yooyu ngir ñu layal ñoom la ñu gëm, waroon nañ dem wuy ci. Mais du débat xam-xam, mais leneen lay nuru, parce que effectivement c'est pas la première fois que Omar Sall di dal ci ay kilifa diine, boo xamante ak Tijaan yi. Et il n'est pas le premier d'ailleurs. Ñoom baaxoo nañu loolu saa su nekk di jug di dal ci pas-pasu nit ñi, di leen tooñ. Léegi après bu fekkee réaction bi am nañu bëgg a victimiser wu, bëgg a yuux kaw moom kay wax ji leen nañu assumer. Te d'après li nga xamante ne moo génnee ci enquête bi nga xamante ni am na keroog bu mu demee ñu di ko déglu, moom ba tey taxawul ni dafay jéggalu, mais lan la wax? Nee na waxuma ak Tijaan yi. Waxuma ak Tijaan yi mooy ban wax? Fii ñan ñoo fiy dajaloo di xadara? Benn tariqa moo am fii Sénégal, moo am àdduna. Bon, Sénégal laay wax sax ndax dew ma feneen, mais Sénégal moom li wër te wóor, benn tariqa moo fi am di fi dajale mbooloo, muy nag alquran bu leer naññ, di sunna bu leer naññ. Tudduñu benn sëriñ, Yàlla la ñuy tudd, laa ilaha illallah, allah allah. Ku mu dem nag ba nga xamante ni si metti na la, ba ngay dem nag di ko mettitlu, bu boobaa yow yaa feebar ak sa xol, nga xam na ngay xamante ni moom nga gëm. Ñun suñu pas-pas bi ñu gëm dañ koy sàmmal suñu bopp. Mais nag Sénégal moom da ngay gis sax koo xamante ni day àtte woo nee na tijaan la, di défendre position bu Omar Sall. Man nag loolu xamu na laa koy tuddee fii. Waaw, loolu mooy wax bi rek, c'est-à-dire ñi koy def ñoom ñoo am yeneen conspiration politique bugg leen see dugal yéen, mais da nga am fulla bu toll ni ki Collectif international des talibés Cheikh bu mu nangu kenn di ko dugg ci affaire politique. Lii c'est une question de principe. Te bu dul Omar Sall tamit, buñ ko deful tey, bu ëllëgee wallahi dina def leneen lu gën a pire te kenn du si mën dara.
Macha Allah, macha Allah.
Maa la wax loolu wala moroom def lu pire loolu, macha Allahu taala. Oustaz Pape Kane, nañ dem jëli aaya bi te ñëw. Xam naa ni loolu dama ko ci borosoon noonu rek pour que nit ñi xam ni lii moo taxoon ñu jóg, mais du leneen. Tabarkaal, ñu bañ cee dugal leneen ak ñu jël bàkk bi te ñëw. Bismillah.
إلهي من له زاد قليل مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل جد بلطف يا إلهي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi nu àndatee dellu santati Yàlla, àndati bokk julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amaan mbégte bokkaat ak yéen jotaay bi. Yal na Yàlla nangu te defal ñu jàmm bi jaahi rasul sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi suivre Asfiyahi ak plateforme boo ko mën a suivre, moo xam biir réew la, moo xam bitim réew. Tey nag mi ngi delluwaat ak ñun ci làmmiñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye fa ko Yàlla jaarale mooy si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.